Yéeni kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndaw si moom salon de massage bi di Sweet Beauty, li leer moo di ba mu ñibbee démb soxla woon na massage. Ubbi L'Observateur, moom Ndeye Khady Ndiaye, yéenekaay bi nee nañu def na ci bureau doyen des juges Omar Maham Diallo 8 waxtu yu tojul minute. 10 heures ci yor yor gi ci la duggoon tribunal, 18 heures la fa génn. Ba ko doyen des juges bi doon entendre, ñaari avocat ñoo ngi toogoon, premier substitut bu procureur de la République bi mi ngi toogoon. Li ñu koy toppee moom Ndeye Khady Ndiaye moo di tuumay woote ak mbon, siiwal ay image yu waroog jikko ju baax ak complicité ci wàllu viol ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Les Échos nañu téye nañu ko démb ci yoon moom Ndeye Khady Ndiaye 8 waxtu lëm, waaye fa mu taxawoon fa la taxaw ba léegi. Seetal na Ousmane Sonko ci tuumay viol gi ñu koy jiiñ, wax na feet ay mbir yu rëy, dem na ba wax juge bi ay turi personnalité yu nekk ci réew mi yu ko proposé woon ay millions ngir mu taqal Ousmane Sonko. Beneen xale bu jigéen bi newoon ca salon de massage ba ak Adji Sarr, journal Les Échos mi ngi ñuy xamal ne moom it yoon dina ko convoqué ngir déglu ko. Jëkkëri Ndeye Khady Ndiaye moom tey ji ci àllarba ji ci lañu ko woolu ca tribunal. Source wa nañu talaatay ndeer dëgg la Ndeye Khady Ndiaye dund démb ci talaata ji ca tribunalum Dakar, ne 10 heures ci yor yor ba 6 heures ci ngoon ma nga woon toog ca kanamu juge ba di tontu ay laaj. Ñetti avocat ne woon ca wetam doon ko taxaw, bokk ci ñoom maître Ibrahima Mbeng. Ginnaaw Ndeye Khady Ndiaye ak yoon, nañuy wax ci meneen ndey mu di Ndeye Fatima Dione mi ne woon Miss Sénégal 2020. Coow li mu fi yëkkati woon ba doon wax ne dañu ko violé woon ba mu jële ci ab ëmb, L'Observateur ne nañu waa DIC di Division investigation criminelle pare nañu enquête ba ñu ci doon def ba def seenub rapport. Ñi ngi tudd ci mbir mi mu di Aminata Badiane, présidente comité d'organisation bu Miss Sénégal, Mamiko bu Femme Chic, Alberta Diatta, Miss Sénégal 2019, Seydina Camara bu comité d'organisation bi, Pape Faye bu comité d'organisation bi, ba ci ndey mbili ji di Fatima Dione. Ku ca nekk ba nga demee ca brigade des mœurs la nga fa wax, L'Observateur xëy nañu ko wax. Ndey Fatima Dione nee na ci ab gynécologue am ci la xamee ne dañu ko violé, fa la xamee ne dafa ëmb. Libération nañu Fatima Dione, Miss Sénégal 2020, ay waxam jarutu duma sa doom, ndax ñii di enquêteurs yi ginnaaw 3 weer yu ñu nekk ci fii di ci enquête la ñu ci conclure, tënkee ko ca moo di waxi viol yi moom ci jëmi boppam moo ko inventel boppam. Témoignage yi Alberta Diatta def ca police ak li vidéosurveillance yu hôtel Radisson bu jëm ñaajo wane dañoo weddi waxi Fatima Dione. Libération nañu moom Fatima Dione ba mu ne police yi dinaa leen indil sama certificat d'accouchement ak acte de naissance bu sama doom, ca la ko police yi gëj a déggee. Braquage gi ñu dégg démb ca Casamance, yéenekaay yu bëri xëye nañu ko. Enquête yéenekaay bind ne banditisme gi dellu si na ca Casamance. Rebelle yi ginnaaw bi ñu leen xañee trafic de bois bi, xañ leen mbayum yàmba, dafa mel ni léegi leen rek leen dese mu di dogale nit ñi di leen braqué. Démb rek dund nañu braquage bu bees ca boori Bignona ba ñu bëri jële ci ay gaañu-gaañu. Ci ñooñee ci jëlee gaañu-gaañu, yéenekaay bi nee nañu rappeur bii di Kilifa ci la bokk. Les Échos ne ko moom la Kilifa ak lenn ci ak njabootam gu mu àndaloon. Chauffeur bi doon dawal seen wata ba mi ngi nettali ci yéenekaay bi ni ñu leen braqué. Ñu braqué dem ci Le Témoin mi ñu xamal ne Ndakaaru mi ngi sedd guyu ndax waxi ndox ak Forum mondial de l'eau bi ñu fee amal. Casamance moom tàng jër ndax fitna ju fa am. Kilifa yu bari ci àdduna bi ñoo ngi daje ci Ndakaaru di waxtaane wàllu ndox. Ci jamono jooju fital yaa ngay tàkk ca Casamance. Journal bi xibaar ñu ne soldaar yi Sénégal yi nangu nañu base yi Salif Sadio yoroon ca noor bu Sindia, faat nañu it lim bu takku ci fipp yi. Enquête dina kay nañu waa DIRPA nee nañu l'armée bu Sénégal nangu na 8 base yoo xam ne Salif Sadio ak i gaayam ñoo ko yoroon. Journal Bés Bi Le Jour moom xëy gàttal wax ji. Li mu bind ci xëtamu njëkk moo di armée bi rasé na lépp, faat na fipp yu bari, ñu bari ci fipp it daw nañu wëqet.
Seen savon yi.